Ñu xam ni démocratie bi ci boppam
Naby Vision.
moo laaj soppi. Nañu ko nangu, parce que bu ñu ko nanguwul rek, jarul ñu fiy jéem a jële Macky naan le deux lay jeexal ak jeexulul le deux. Comme bu ñëwee, li Macky doon def rek la ñuy def, jarul soppi, jaru ko. Maîtriser na ko déjà, xam na li muy def. Mais nañ ko soutenir. Opinion internationale a tax bu ko kenn guuxali lex tax ngay kii, déedéet. Boo amee sa waay, da nga koy soutenir. Waaw, da nga koy soutenir. Ku ko soutenir, soutenir jàmbaar. Ku ko ñàkk soutenir it, ñàkk soutenir jàmbaar. Xam nga loolu c'est clair. Am na yoo xam ne nag ay sew sew la, man la concerné, jarul ma ciy dugg. Waaye li ma bëggoon daal, comme ku ko fi remplacer, même démocratie bi ngay continuer sans réforme, jaru ko. Élection jarul yàkkamti. Nañu fexe ñëpp juboo te ñu teg mbir yi, jéem koo teg ci yoon. Du yomb sax, ndax démocratie bi moom, teg mbir yi ci yoon du yomb. Waaw, waaye nañu jéem, nañu jéem rek te retrouver wu autour de l'essentiel. L'essentiel, c'est quoi? Mooy la paix d'abord, mais la paix avec unité. Waxtasimu wala tafaraqu. Lii kat la, bu ku nekk fàttee sa intérêt, ñëpp jiital intérêt réew mi. Kilifa yi nga xam ne defuñu seen bopp kilifa, Yàllaa leen def kilifa, ñu warmaa leen, weg leen. Ndax kat xeet wu nekk ak la ko jig. Ñun dafa am lu nu jig de. Ñun reewande jigunu, reewande jigunu, violence jigunu. Ko defee ku tedd ki ak ñi mu dénk réew mi ak malaayika yeeg jinne yeeg rawaan yi, bu reewande amee, baj baj am, tooñ am, fayo am, dañ naan tekk di observer, di déglu ba xam fu nu jëm ak loolu. Lu nu dal noo ko teg suñu bopp. Ku tedd ki def ni yoon waa ngi nii, noo lànk, kii jaar nii, kii jaar nii, kii jaar nii. Am na sax ñuy jéem a yore laaf te yoruñu ko. Lu nu dal nu na. Bu ko defee nag, ay jàpp ak bàyyi moom yàgg naa am naam ci jamono, waaye ku tedd ki yërmandeem eggoon na ci nii am complot bu am ci biiram.
Naby Vision.
Ñu bàkkuwaale alalam ju bari, tubaab bi jàpp leen, mu intervenir ni nañ leen bàyyi ndem yëfam. Moo tax nag bi ma déggee ñuy wax amnistie, di wax Macky, ma dégg Macky di wax, di prononcer baatu pardon ak clémence ak yu demee noonu, ma xam ne loolu ñëpp ko war a rafetlu. Waaye tey ma jiitim réew tey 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 yombul de. Maanaam du ko jóg rek jiite am réew, du loolu. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Waaye léegi bu yooyu yëpp amee te ku tedd ki moom wax ni yàllaahu yaa waasihu yaa zal mulki wahabtali muxjila ahlil mulki. Léegi moom ñii nga xam ne ñoo yore ngóorug démocratie yëpp, moom bosam day gàcceel yooyu. Waaye mënuñoo seet bosam nu nu koy jariñoo. Lii kat la wala xëy yi du ay monarchie. Man yi may wax naan buur bu xonq cooy laay doon ak yooyu yëpp, damay amusé ak xale yi rek ba noppi wan ni leen àjjana laay dund rek, night and day. Loolu képp la. Waaw, àjjana rek laay dund. Dund àjjana nag nekku ci lekk ceeb ba sa biir fees, naan ba màndi, du loolu. Dund àjjana ci xol bi lay doon. Da ngay dund ku tedd ki xaqiiqatan, yërmandeem di la jaare fo nekk ba mujj gi xol bi day leer naññ, mënoo dund leneen. Amaa jëmee ay détails nag ci ma Samba wala ma Demba wala Fatou wala Ngóone ci politique ak pouvoir, nanu moytu rek détails yi, nanu moytu détails yi rek. Dégg naa sax am na ñu ne dañuy wate tey, dama ko dégg ma téye, xam naa ni sax waaw, wate watelu xanaa wate watelu, waaye wate carrément loolu yenuwul maanaam. Bu ko defee waaye yii yëpp daal nañ fexe benn force nouvelle boo xamante ni bii yëpp lay jël sànni géej. Waaw, ko defee nag ñu xool ni ñu waxtaanee ak ni ñu juboo.
Dafa am solo.
Dafa am solo ci dëkk bu jël bu dara xewee, nit ñi jël kàddu wax seen xalaat. Sëñ Modou Kara wax na xalaatam, xalaat bu reetaan lu la, waaye xalaat la. Waaw, di leen wax ni yéen nu ngeen ci xalaat. Waaw, affaire yi yéeme na de. Waaw, yéeme na lool. Mandat bu jeex ak jeexul, man nag loolu mooy li ma si gën a frappé. Mandat bu jeex ak jeexul, loolu yëpp, ah, en tout cas yéeme na loolu. Waay, damay bañ développé après gars yi topp ma fii, waay da nga nangam, da nga nangam, et cetera et cetera. Te dafa am mag ju baax waay yoo xamante ni daf ma ñaanoon ni ma kilifa diine yi bu ma sañoon nga bàyyi di waxee nenn ñi si ñoom. Ma ne ko waaw, man loolu mën naa la ko may parce que ku sori ci man. Waaye nag léegi may wax yéen lu ngeen xalaat ci lii. Jërë ngeen jëf.
Ñoo réew xale yi respecté wuñu, respecté tuñu kilifa diine yi. Lu nekk da nga koy dégg, mais ñenn ci kilifa diine yi, ndax jotut ñoom ñu toog poser seen bopp question: lan moo waral loolu? Yow nga ne kilifa diine nga, am nga ñu ndox topp sa ginnaaw. Réew mi fi mu toll, njiitu réew mi def li mu def, képp kuy wax te Yàlla tax, wax ngir dëgg, xam nga ne li mu def tegu ko fenn lu dul ci naftoom. Yow nga ne kilifa diine nga, nga génn di maanaam cautionner loolu, di défendre loolu noonu. Ndax kooku noonu mérito na maanaam xale yi jox ko respect, jox ko cër bañ joxoon maamam? Lii mooy question bi. Xale yi réewuñu, xale yi ñàkkatuñoo fonk kilifa diine yi. Ñenn ci kilifa diine yi ñoom ñoo wàcc seen tooguwaay. Lii mooy dëgg. Man nag moom duma saaga kilifa diine, duma wax lu ñaaw kilifa diine, ndax du ci yar bi, du ci lenn. Mais sama kàddu gi muy kàddu dëgg, fu mu ko séen ci kàttanu Yàlla dinaa ko wax, moo xam noo sant, ndax dëgg suñ borom moom moo ko moom. Dëgg sa amul sant, amul maanaam juddu, dëggu suñu borom la. Képp ku nekkul ci dëgg, da nga war a taxaw na ko lii nga nekk, lii ngay cautionné du dëgg. Ndax Macky Sall instant bi ni guddi yi mu toll, képp ku taxawut wax ko na ko organiser suñuy ay élection, nga dem bàyyi réew mi ci jàmm, moo xam kilifa diine, moo xam ak ku mënti doon, waxoo ko dëgg, maanaam waxoo ko maanaam li nga xam ne moom nga ko war a wax. Boo waxee nag ñu nekk ci réseaux sociaux yi, bu leen ñu ci ay seeni ay taalibe di la saaga, bu ñu la saaga, qu'importe, l'essentiel yow li ngay wax na tegu ci dëgg. Ndax kàddu yi ku ko dégg xam ne kilifa gi ko wax maanaam tegu ko ci dëgg, da koo teg ci nafsoom. Ndax maanaam façon kilifa yi nii mérito nañ maanaam respect. Lii moo waral changement bi, ñenn ci maanaam jeunes yi, ñenn ci taalibe yi maanaam deltu ginnaaw. Du question politicien moo leen di influencer, du kenn ku leen di influencer. Lañ gisoon moom lañ gisatut. Buñ seen bët xonqee, ku leen koy fompal wala ku leen di kaasal? Defe nga ne maanaam kii nii, maanaam ñi ko yaakaar, maanaam Macky Sall dëkkee di leen rey, dëkkee maanaam di leen noot, di leen tëj, moom war a génn fexe ab apaiser loolu noonu, wax li nga xam ne moom mooy dëgg te Yàlla tax. Mu taxaw di jàppal tànk Macky Sall, di cautionner maanaam dàq ay élection, ñetti bakkan dee fi. Lii moom moo tax mu naan ñu naan kilifa diine yi nañ wax. Déedéet, bu ñu naan kilifa diine yi nañu wax, nañ taxaw wax te dëgg te Yàlla tax. Lii moom moo waral maanaam changement bi, ñenn ci maanaam ci taalibe yi ñu deltu ginnaaw. Du question xale yi dañoo réew, xale yi fonkatuñ kilifa diine, déedéet. Lañ gisoon moom lañ gisatut. Suma gars yi, dëgg suñu borom moo ko.
Xool leen Modou Kara rek, kii lu mu wax doomi xaram la, imbécile la. Mais sénégalais bu mu leen métti, yalwaan yee këpp. Ousmane Sonko, c'est mieux que ñoom ñu dugal ko kaso ak Basirou, garaawul, parce que maanaam ñi doon nelaw ci Sénégal ñoo bëri. Léegi yeewu nañ, xam nañ ne ñoom ay doomi xaram lañ, ay imbécile lañ, ay lapato lañ, gëmuñu dara, toog muy dox, takkum jabar, ah, bàyyi jabar, loolu lañ nekkee ci réew mi. Modou Kara mi mus naa recruter nit ku baax. Modou Kara loo leen ko mus a gis rek mu def ci lu baax. Ba Yàlla tawee ndox mi, ah, biir Touba ci 46 milliards assainissement bi, kii Sëñ Abdou naka doomi xaj gi, bëgguma sax turam quoi, man tur gi saa yu ma koy wax rek day càng. Sëñ Bass, ah, 46 milliards yi, ba Yàlla tawee taw googu ba Touba inondé, day yeeg dayu fas yeeg dayu mbaam yeeg dayu nit yeeg ak dayu waa Touba yépp di walwali di génn ci biti, ah, ak saw yi ñu fi doon saw génn ci biti, ndox geeg yépp, mu ne taalibe yi naan leen ko, xéewal la vraiment. Regarde-moi ça.
Xool leen loolu rek, ngeen war a xam ne ñii nawlawuñ leen, ay doomi xaram lañ, ay imbécile lañ. Koo ca gis mu nga leer nañ. Yéen taalibe yi, ku leen xool rek xam ne da ngeen torox. Ah, li gën a métti ci kaw suuf mooy sa yaay jur la, yar la ba nga mën a commencé liggéey, amaloo ko benn njëriñ, nga dem toog ci ab sëriñ, toog fa ne waaf ne moom ngay liggéeyal, nga bàyyi sa yaay, bàyyi sa baay, bàyyi say mag, bàyyi say rakk. Doomi xaj, yéen doo leen tekki, da ngeen di torox ba dee, ngeen yegg safara. Bilaay wallaay, amal leen place àjjana. Da ngeen di torox ba dee, ñu suul leen, Yàlla jël leen tëmbal leen safara. Ay doomi xaram ngeen, ay doomi xaram ñoo leen entouré, ci ay doomi xaram ngeen di toog di néewal askan bi doole. Cheikh xaw ma chefu Baye Fall, xaw ma xalif dee Baye Fall, xaw ma lan. Keroog dégg naa ci ay kiiw bee ne yow yaa njëkk a génn yor sa góor. Ci ban réew lañ ne? Ah, ci ban réew ngeen ne? Yéen xale yi nag, bu leen génnati. Gis nga ñii ay franc-maçon lañ, dañoo fas yéene taxaw di leen rey ba ngeen jeex tàkk. Bàyyi leen xeex bi. Léegi li des ñun ak yéen la. Li ngeen nekkee ci réew mi, jubadi ak njuuj njaaj, lépp dinañ ko wax. Xamal Sénégal yépp, ay doomi xaram ngeen, ay imbécile ngeen. Mënoo leen yóbbu nit ca Yàlla, mënoo leen yóbbu nit fenn. Ay appartement ngeen am safara. Ay doomi xaj ngeen, maa ko wax ca kaw. Doo nitu dara. Modou Kara lu muy def métti wuñu. Modou Kara doomi xaram la, imbécile la. Modou Kara xoola ñu mu recruter yëpp, recruter ñëpp ay doomi xaram dong la recruter. Musta recruter nit ku baax. Tuxkatu yamba, gainsman, naankatu sangara, ah, kii katu caga. Jeex na, amul nit ku baax. Ñoom ak Macky Sall ak APR ak ñoom ñépp ay doomi xaram lañ, ay doo benn système bi. Ay doomi xaram lañ, ay lapato lañ, duñu nitu dara.